Ndax am na koo xam ne mi ngi lay déglu, donte boo waxee dëgg-dëgg arrangé wu, intéressé wu ko. Mais polémique nit du ko bañ. Xam nit la lay bañ. Boo polémique ñu yeey la. Te boo ko bañee, nekkal ci dëgg. Li ngay wax ne dëgg. Parce que nag les gens man nga leen a wax ne yow Ousmane Sonko mën na laa wax ne am naa cër ci réew mi, cër boo amul, ndax mooy le premier ministre. Ousmane Sonko mën naa jàkkaarloog ndaag ne ko maa la xaalis. Ndaag mën na koo nangu ndax am na cër yu amul. Waaye kan moo sañ a toog ci réew mi jàkkaarloog sa morom Sénégal ne ko je suis plus intelligent que toi?
Kenn.
Kenn du ko def. Kon dans une telle situation bu mel noonu, bu ci Ousmane Sonko toogee di wax, c'est parce que damaa jàpp ne leen rek moo ci ëpp solo. Mooy Ousmane Sonko moo doon nit koo xam ne voilà, moom situation bu xewee te daal ci koom, non, bu joxewut version amul li ko gënal. Il n'encaisse pas.
Tey
Muy benn. Vas-y, vas-y, vas-y.
Par rapport ak laataa ñu ñëw si révélation yi nga xam ne def na ko, maanaam Ousmane Sonko moom tey, est-ce que moom mi ngi xalaat li nga xamante ni sénégalais ñu ngi koy wax si moom par rapport ak casquette bi nga xamante ni xëy na moom la bëgg a simit fee teg? Ndaxte nekkul c'est une première fois. Ba mu demee Rebeuss aussi, dañ ne woon premier ministre, président bu Pastef moom moo fa demoon. Est-ce que moom mi ngi jàng si loolu noonu nga xamante ni xëy na ay erreur la yoo xamante ni nii société bi ñu bëri ñu ngi koy décortiquer ne ñaar yooyu noonu xëy na mënoo koo dindi? Est-ce que loolu bu fekkoon tiré na si leçon, lii nii dal ko bërki dem dina si tombé waat?
Balaa wax nga ko. Non, c'est parce que tiré wu ci leçon moo tax mu dal ko. Voilà, bu tiré wu leçon du ko dal. Muy benn, loolu koy amul benn problème.
C'est-à-dire léegi erreur bi fan la? C'est si moom la wala si ñi nga xamante ni xëy na waa Pastef la, wala aussi gouvernement bi ñoom ñoo war a kii, wala aussi ay conseillers la?
Xam nga la, Abdou Aziz, xam nga la mooy erreur? Xam nga la mooy erreur? Def loo toyut wala def loo xamut. Loolu mooy erreur. Loo xam, boo ko defee du erreur, faute la bu fekkee dañ la ko aaye. Loo def te tey ko du erreur, faute la bu fekkee dañ la ko aaye. Dama ne lii ngay wax, ce n'est pas une première, ce n'est pas une deuxième fois Ousmane Sonko di ko def. Ñaar nag moo ci am. Mooy nit ki moom man ngaa wax li nga bëgg a wax, waaye nit ki di jàpp ci li ngay wax, non, moom moo koy xamal boppam.
Mais moom, est-ce que mun ngeen ko gàntal aussi mu taxaw wax ci problème bi yëpp, moo xam problème bu ko concerné, problème mu état bi? Ndax Ousmane Sonko, même bi mu nekkee ci opposition bi ci boppam, ci dossier yëpp la daan wax.
Ñoo bañaluñ ko de. Fii kum neex wax li la neex, wala li nga jàpp ne moo la neex, wala li nga bëgg a wax. Waaye non, bañalu ma ko loolu tamit de. Waaye moom aussi na nangu ne bu waxee ba pare, ñun ñii borom xel, lépp lu mu ci wax lu nu ko gëmul dana wax ne gëmul li. Loolu mooy li wér.
Kon da nga jàpp ne daal discours bi nga mucc lu bari.
Non, damaa jàpp ne.
Li ko taxoon.
Non, waxuma.
Jóg waxu ko.
Non, dama ne man damaa mënta gëm nit dina toog ci benn micro waxee fa ñaari mbubb. Moom suy wax ci le dossier de Mame Mbaye Niang, mu bëgg cee wax. Waaye kon kay bu mu jël bu mu ko boole lool. Na génn sortie spéciale. Parce que li waraloon ndaje mi keroog, li Sénégal yëpp doon xaar, mooy Mame Ousmane Sonko moom bu ñëwee dana wax ci rabat d'arrêt bi. Sénégal yëpp, ñi ko seetaan sax te faru ñoo moom par curiosité, loolu la bëggoon a dégg. Kon moom bu ñëwee commencé ci économie, daaneelee ci rabat d'arrêt, damaa jàpp ne loolu c'est entré woon pour mu daaneel fa. Maintenant nag mënoo di wax ci économie ak sa rencontre Chine, parce que yaay premier ministre du Sénégal. Ci fi nga toog nga wax ci li nga ci wax ci kàddu réew mi ba pare. Mais bu fekkente ne nag yow dafa am ñoo xam ne da nga leen a bëgg a wax li nga leen bëgg a wax, nga xam ne boo ne maay premier ministre wala premier ministre bi moo ko wax, yeneen argument daal di ciy judd. Nga ne non, kii di wax nag benn lamiñ bi la, benn jëmm ji la, benn sañse bi la, waaye ñaari nit la. Ousmane Sonko citoyen sénégalais bi mooy wax ak la justice sénégalaise. Muy benn. Mais l'un dans l'autre, loolu c'est pas le plus important. Dafa am lu ëpp solo ci loolu. Mooy gis nga, dans la vie, nit da lay discréditer, nga xoolaat sa bopp. Waaye boo demee bay discréditer sa bopp, non, y a problème. Waaw.
Da nga jàpp ne dafa.
Wax naa ko ci tàmbale yi. Dama ne ñoom Ousmane Sonko bi leen di fal, li taxoon ñu fal leen mooy rupture. Bu ngeen ñëwee, li fi bon baaxal leen ko, li fi baax continuer leen ko. Jaay doole, ëpp nit doole di ko jaay doole ne fi dañ. Ku am dëgg jox leen ko dëgg, ku ñàkk dëgg par exemple xañ leen ko ak dëggam. Alal réew mi li ñëpp bokk nit ñëpp di jot. Loolu la ñu jaayoon. Yoon bi na tege ci yoon. Loolu la ñu jaayoon. Ñeneen daal di ñëwoon daal di ñu ñëwee réew mi 12 at, jàpp na ne ñu ko yoree moo baax, waaye ngir Yàlla may leen ñu continuer pour ñu réew mi. Ñu jox la voix aux Sénégalais et Sénégalaises. Ñoom ñu ne leen yéen ñi fi nekkoon jéggal nañ leen. Lii projet bii ñuy jaay ñu moo ñu gën a ñooy leen ñëw leen. Ñooñu bu ñëwee, ñu jamono ji at après Ñu ñëw di ñu wax ne yoon bi dafa dëng. Non, ñun dama ne loolu xam nañ ko, ndax ñoom ñoo ñu ko waxoon. Waaw, kon kay bi ñu leen di woo, ci li leen woo mooy yoon bi dëng, nañ ko jubal. Muy benn. Beneen bi topp aussi, bu ñu defee un an avant ñuy ñëw, liñ jàppoon ne moo fi nekk, ñu ñëw fekk ko fi. Ñaar maanaam nag.
Mooy ban ak ban?
Mooy ñoom ñoo xamul yoon bu dëng, wala seen yoon moo bokkut ak yoon bi ñëpp bokk. Wa ilaa, par exemple, yoon bi dëng na waaye ñoom mënuñu ko jubbanti. Ndax bu fekkente ne yow da ngaa nekk opposant di jàmmaarloog yoon, nga ne ñu yor nguur gi ñoo may jaay doole, ba su ma amee dëgg ñu xañ ma ko. Waaye nga tourné yor nguur yow, jusqu'à présent yoon di la xañ ci dëgg yow. Ñaara ci mën a ne mooy dëgg gi nga jàpp ne du dëgg mooy dëgg, wala Yàlla def na ne yow amoo pouvoir pour jële fi lu dul dëgg pour indi fi lu dëgg. Te loolu signe d'impuissance la. Un premier ministre war naa mën a wax lu ne ba mu des yoon bi ñu tënk dafa am cooxe. La moo tax cooxe mooy dafa am ñoo xam ne, par exemple, dafa am justice yoo xam ne, du juge yoo xam ne par exemple ñoo ngi fi ba tey te ñoo yàq justice.
Ñu ngi fi ba Mais loolu aussi ci respect des institutions, parce que ci li nga wax ni moom la beaucoup de leaders politiques yoo xam ne ni daan nañ ci àddu, yoo xam ne ñu ngi fóote tey ci opposition bi, daan nañuy jàpp ne Ousmane Sonko ci boppam respecté wul les institutions du pays.
Waaw, xam nga, jàpp ci nit ñaar koy wane.
Muy ban ak ban?
Nit ki wax nga dégg, wala mu jëf nga gis. Su fekkente ne nit dafa taxaw mu ne Ousmane Sonko respecté wul les institutions, surtout la justice, ki ko wax, jàpp naa ne boo ko laajee ay wax mu ne mu nettali la ko, boo ko laajee ay jëf mu won la ko. Ndax net ñàkk a jox cër justice bokk na ci ki yor sa kaaraange woo la nga ne ko wuyu ma la. Muy benn. Ndax ki la woo ñaar rek mën a am, da lay jox ba mu wax la. Muy benn. Bu fekkente ne da ngaa jàpp ne boo ko wuyu jee mu teg la lu dul dëgg, bés jot na wuyu ji woo ko mu jox la dëgg. Yaa ko wax léegi ci à Ziguinchor, woo na Ousmane Sonko demut, te pourtant ban fay jógee moo am ndam. Am na wala amul? Su fekkente ne damaa weesu wax ma teg ko ci ay jëf, dama ne jëf jot na fi. Amaana mu jëfee jëf joo xam ne ki toog di xool dana wax ne lii kat bokkul ci respect aux institutions. Parce que am na loo xam ne ku ko teg ci sa kilifa, wala nga teg ko ci ki la jiite, ay la yéwén, ku ci xool ab cër xam ne cër ba manqué na.
Tey li mu wax par rapport ak dossier bi ni mel, bëgg na ñu ubbiwaat ko, ndax jàpp nga ne wax boobu en tant que premier ministre, ñu mën ko wax troisième personnalité bu Sénégal, ndax loolu tey jàpp nga ne mën def impact par rapport ak ñu tijjiwaat dossier am ak Mame Mbaye Niang wala?
Waaw, non, dama ni xam nga yoon ñaar lay def, wala boog li ci ëpp ci lu muy def mooy seetal asgor. Ku ñëpp jàpp ne da ngaa tooñ, yoon ne la tooñoo, wala ku tooñ ba pare nangu ne tooñut, yoon ne ko yaa tooñ, mu tege ci dëgg. Ousmane Sonko, dossier bii ko boole ak Mame Mbaye Niang, non, damaa jàpp ne dawutu ci sanction pénale. Lu tax dawutu ci sanction pénale? Mooy Yàlla def na ni moom mënutu cee tëdd kaso.
Mais loolu am na si raxas na ko de.
Waaw, dama ni mënutu cee tëdd kaso. Mooy duñ attewaat affaire bi moo tey rabat d'arrêt. Tey bu demoon ci rabat d'arrêt bi, mënuñu ko ba ñuy dem rabat d'arrêt.
Xanaa ñu dindi loi d'amnistie bi rek moo mën a tax.
Voilà, mënuñu beneen bi topp. Kon lan moo ci des? Mooy fay 200 millions yi.
200 millions.
Léegi pendant ce temps am na dossier boo xam ne, mais diffamation dans un pays nekkul délit bi ni xasee as gor.
Déedéet.
Am na yu ko gën a ñaaw fop. Par exemple, ci am réew nga yor fi jabar, yor fi doom, ñu jiiñ la loo xam ne kun ko mas a jiiñ ci askan woo xam ne yaag say nawlee ko séq, bés jot na nga tiim lekk doo mën a lekk, wala bés jot na nga jóg bëgg am foo dem te doo fa mën a dem. Ndax lan? Parce que sa honneur la ñu entaché. Kon damaa jàpp ne tey bu ñu demee ba bëgg setal deram, bëgg a wane ni Yàlla def na ni moom mii dafa am liberté, dafa wan ne moom mii nit ku weex tàll la, ay nit ñoo jógoon pour gàkkal deram.
Gàkkal.
Damaa jàpp ne.